Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi wax ne koo xam ni la ngay jàng ci sa waqaf ci alquran ak xasida ak wird bi ngay def, danga ko bëgg a xëdd yàlla sa sëriñ. Loolu mu bëgg ñu wax ci lu bare bare bare. Loolu de li ma koy wax mooy yeggul dara, yaakaar naa wax am na tontu buñ tontu bu jëmoon ci wàllu googu, te booba xawoon nañ caa yaatal yaakaar naa. Maa ngi sàkku kon mbokk yi wutal ko ko, nañ ko ko wutal tontu boobee bo mi ngi ci mbokki taalibe yi, mi ngi ci daara ji yaakaar naa. Léegi nañ ko ko wutal bu déglu ko. Gàttal gi nag mooy loolu dara nekk ci, bu dee yii mu wax ni jàng li nga jàng ci alxuraan nga def ko hëddiyee sa sëriñ, ak li nga jàng ci xasida nga def ko hëddiyee sa sëriñ tuyaaba ja, ak li nga jàng ci wird, li nga def ci wird boog loolu nga def ko hëddiyee sëriñ, loolu yaakaar naa dara dara loolu amul sax sikk ne moom dara daraa ngi ci. Fii am ay teqale ki wax mooy farata ya, te loolu am na luñ ci wax yu bare bare yoo xam ni jarul baamu. Lim ci teg nag wax ne léegi nañ ko wax kuy jàng xam-xam yan téere lay jëkkee yu demoon noonu. Loolu it ba tey li ma jàpp mooy yow moom daara joo dem rek ak seen programme daanaka. Bu dee fii nag noonu daara ji, daara Cheikh Abdourahman, nga xam ne moom mi ngi jàngoon ci Sëñ Abibu Mbàkke moom ak ma. Sëñ Abibu nag moom maanaam ca mag ñi la bokk. Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko dalal alquranul karim. Sëñ Moodu Mustafaa itam moo ko sampoon muy jàngale. Programme bi mu yor it ma ngi ko jële ca Cheikh Mouhamad Lamine Gaye, yaakaar naa mu baax ma, nga xam ne moom sëñ bee ko digaloon muy jàngale. Programme boobu nag bu dee noonu fii tasawudu shigaar la ñuy njëkk a tàmbalee jàng, ginnaaw ba ñu teg ci jawharu nafis. Yooyu nag dañ koy booleeg ay bokk tasawudu shubaan ak nahjoog ak jësbatu shigaar, yooyu foofu lañ koy boolee di ko boqale. Bu jawhar bi jeexee nag ñu teg ci risaala, ginnaaw ba saada tullaab, ginnaaw ba mutammimatul ajrumiya, ginnaaw ba nushatu zarif, ginnaaw ba laamiyatul afaal, ginnaaw ba alfiyatu ibnu malik, ginnaaw bi am nañu ci teg shu'ara, am na ñoo xam ne dañuy def rek maqaama, jël ci teg muxtasar Cheikh Khalil. Bu ko defee nag diggante nag yi ngay jàng téere yi nag da ngay boole yeneen téere nag yoo xam ne moom ngay bokk. Loolu nag téere yi ci des yëpp Mawaahibul Quddus, bu dee téere sëriñ bi yëpp ci diggante boobu lay dugg. Cheikh Abdul Quddus Mbàkke nag daanaa dégg mu wax ne moom ba leen sëriñ ba yebalee ca Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye jëm, mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma, booba sëñ bi leen bindal téere yi ñu fa war a jàng. Moom daana wax ne tawxiid lañ fa njëkk a jàng. Mel na ne Mawaahibul Quddus it am na fu mu wax ne Mawaahibul Quddus lañ fa njëkk a jàng. Loolu moom Cheikh Abdul Quddus moom daana ko wax. Man it dégg naa ci moom mu ne ma Masaalikul Jinaan ñoom moom lañ doon mujje. Loolu moom wax na ma ko, moom lañ daan mujje, ndax Masaalik moom boo ci noppee jëf rek moo ci topp. Ñoom nit daana dem ba samp kër sax ba jàng muxtasar ak yi ci des yëpp doog koo jàng. Kon daal programme boobu amul programme boo xam ne dañ lay wax ne fii moom daara joo dem rek ak seen programme. Yow daal fexeel ba tàmbale ci tasawudu shixaar, ginnaaw ba téere bu gën a jàpp na ci yow rek nga teg ko ca. Wallahu taala alam.